Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay siyaare.
Tur bi naka la?
Babacar Yade.
Loo bokk ak Omar?
Omar mag papaam ñoo bokk ndey ak baay.
Yan témoignage nga mën a def ci moom?
Témoignage lu rafet rek ak nangoo liggéey. Ah, ku baax la, ndax moom yaayam, papaam taxaw neen lool ak waa kër gi ak yaayam. Accident bi métti na lool. Xam nga ko, sa doom suul sa doom, suul sa jabar, ñu suul la tey, métti na lool. Waaye lu métti yàgg na fi. Waaye man wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku xéewal la, te rek fu mu jëm doon dee rek Sëñ Tuubaa woote muy dem. Bon nag loolu yal na ko Yàlla fay ci barke Sëñ Tuubaa. Xam ne doon dem siyaare ji ak njabootam, Yàlla moom leen ci yoon wi. Foo nekk sept personnes, huit personnes ñoo ci gaañu. Moom mu ngi soog gaañu tey, denc na ko ba pare. Lu ma ceete moom daal, témoignage mooy lu rafet la, te xale bu baax la. Waa papam gërëm na ko, yaayam gërëm na ko, bu mbokk yëpp gërëm na ko, su wóor taxi yi gërëm nañu ko, ñëpp gërëm nañu ko. Waa Ndar ñëw nañu, waa Dakar, waa Yadd, ñëpp ñëw nañu. Témoin ba rafet. Wax dëgg Omar Yade xale bu baax la, bu dégg kilifa, yaru, bëgg mbokk. Wax dëgg Yàlla, moo xam si moom lu bare la, xam nga moom lépp mën ko wax. Waaye wax dëgg Yàlla moom de, wax dëgg ñoo ngi koy gërëm, ñoo ngi koy sant. Yal na ko Yàlla xaar àjjana, yal na ko Yàlla teg ci teeru jo ak njabootam. Wax dëgg Yàlla, ñeme na yaayam ji moo ko yor, moo yor yaayam, yor papaam, dara manqué wul. Koroog bu muy dem Touba, yaayam nee na koroog bu muy génn, bu ko laajee fa mu Amar Yade, yow mooy dem, xanaa dama màggal? Nee na an kay yaay, daal di ko jox ko 2000, ni ko ban maa ngi dem màggal ko, waaye bu ma ñëwee màggal leen si yaa xale yu ndaw yi, bu ma ñëwee naa leen daal di sëriñ. Waaye ne lii la Yàlla dogal, Yàlla nag lu mu dogal kenn mënu ci dara. Metti na ci lool su ñun. Wax dëgg Yàlla, Dakar ñëpp ñëw nañu, waa Ndar ñëpp ñëw. Wax dëgg Yàlla, waxuma lu fi mbooloo rek, xam naa ni man mi di paam sax est-ce que naa ko am. Mbooloo bari na lool ba ñaas yi foo toll ñëpp ko man teem mooy ñaas kenn xajul. Wallahi defar na ko def bu rafet, jullee defar na ko def bu rafet, ah, sàng na ko sàng bu rafet, jullee ko jullee bu rafet, ñaan ko Yàlla fu mu jëm yal na fa xaar Yàlla jëm, yal na ko Yàlla xaar ci àddina kawee. Wax dëgg Yàlla nag métti na lool nag, waaye nag lu métti yàgg na fi. Di sant Yàlla rek, ndax Yàlla moom kenn mu xëccoog moom, Yàlla kenn mu xëccoog moom, lu mu def rek muy noonu. Yal na fi yem nag. Ñu fa des tëdd si hôpital ba, parce que kii kenn ki mu bokkal ñaari doomam ñoo ngi foofu tëdd, yàq bi dafa damm ba génn. Foo ne dañuy laajoon yaayam, ñu koy laaj 500 000, te xam nga ñun baadoolal yaayam foo ne yorul dara, te fee ñeneen bu ñu koy laal si hôpital bi, il faut mooy 500 000 soo ko laal. Ba léegi mu nga tëdd.
Ban hôpital la?
Mi ngi hôpital la Louga. Samedi ba léegi mu ngi tëdd. Ah, loolu nag ñaan Yàlla gouvernement bi bu ñu ko déggee ñu dimbali ko si, parce que xale yi sonn noonu, te xam nga kaw gi amul dara, ñoom ñëpp ko tëdd. Te xam hôpital bi Omar Yade mi xale bi gaañu tey, doomu Omar Yade yi gaañu. Bu ñu yegg hôpital bi 300 000 ñu laaj opéré bi.
Mooy bébé bi.
Mooy bébé bi. Léegi mu laaj 300 000, léegi ñu koy dem ñu ni gaañu la. Waaw, ñu ko léegi ko gaañu pare ñu fay 300 000. Wax dëgg Yàlla metti na. Ñun daal fay fenn Yàlla def na benn ministère mujj woo, moo mujj wax si bu ñu génnee ko. Xam nga loolu te metti na, te loolu gouvernement war na dimbali doomu aadama yi. Wax dëgg Yàlla, nga accidenté, nga lay laaj 500 000, mun a foo ko jële surtout kaw gi doy na waar, te ñoo ngi ne tëj hôpital Louga, kenn faju leen.
Bébé bi dafa amoon ay blessures.
Waaw, dafa waaw, bopp bi moo tojoon. Bopp bi tojoon.
Omar nag moom?
Omar moom ñaari tànk ñoo damm ak dënn bi moo toj. Direction bi moo toj dënn bi. Moo xam nga ne naan wax rek, waaye ceinture baax na. Parce que ceinture bu fekkee dafa takk ceinture, xëy na lu bari mën na mucc, parce que ceinture bu ko takkul moo tax xam man chauffeur laa, moo tax ceinture lu baax la, te ceinture jël àll, parce que ceinture bu mu takkul moo tax mu dal ci direction bi, dënn bi toj. Loolu moo ko jàpp ba léegi muy nelaw, samedi ba léegi muy nelaw, ba Yàlla def na démb si guddi mu gaañu.
Soxnaam si lan moo yóbbu bakkan?
Soxna si moo ko moo dafa kepp, dafa kepp. Moo ko Ndey Kumba ak sama doom nijaay Ndey Kumba ak Aram Fall, moo tamit dafa kepp. Moom moo njëkk a gaañu. Bu ndee ak kii ak moom, ñoom ñaar ak kenn ku góor ko dëkk Dakar. Ñett ñooñu moom ir le sang loolu la gaañoo foofu. Ñu jël leen yóbbu leen, indi leen, denc leen ak sama ñetti jarbaat yoo xam ne ñoo ngi leen suul tey ji ci daaru. Tey ji mag ji ñett lu woon, ñaar ñi gaañu, ma benn mag bi. Benn mag ba léegi mu ngi hôpital Louga. Démb lañ ñoo ko yóbbu bloc. Léegi encore ñu ko yóbbu bloc, waaye bi nga demee da ngay fay 600 000. Te xam nga loolu te wax dëgg Yàlla gouvernement bi seen métti accident ba pare ñu lay fay ko 600 000 bala ngeen laal, métti na. Ndax wax dëgg Yàlla jamono bi neexul te baadoo la. Gouvernement de bu ci may dimbali, ah, ñu ngi ci woo président nag, woo si ñëpp gouvernement bi. Wax dëgg nga jot li message bi, xam ne li métti na, ñu jot si ñu dimbali jamaar ñu nekk tëdd fee, parce que tëdd fee kenn faju la, métti na. Ñoom ñëpp ñëpp ñu.
Beneen bus bi dafa amoon ay nit yu ci nekk.
Waaw, benn bis bi ñaar ñi rek ñoo nekk, apprenti bi.
Apprenti ak chauffeur.
Ak chauffeur bi kese la, waaye dara jotu leen. Dara jotu leen.
Omar Yade daal la ñëpp moom ñëpp a tëdd. Kaa Omar Yade moom kii bi oto bu ndaw bi moom ñëpp a tëdd. Léegi ñu si génn si génn néew ñëpp ñu gaañoo jot a génn. Ñëpp ko tëdd hôpital. Ba léegi nii ñëpp nga tëdd hôpital.
Xam ngeen ñaata nit ñoo nekkoon ci oto bi?
Non, man nag wax dëgg Yàlla kël ma nag xam nga ñaata oto fa nekk wax dëgg Yàlla. Waaye xam nañ daal lu fa nekk la foofa mën na 10 personnes.
Ci hôpital.
Ci hôpital ba léegi ñoo ngi nekk urgent. Kii tànk bi damm na, mooy yaay kii ñu xale bi léegi yaayam doomam tànk dafa dem ba génn. Ñu koy laaj 300 000. Xam nga loolu tamit métti na. Ñu ngi jooy nag gouvernement nga jotali ko. Gouvernement dimbali fii ci yàdd, ñu ngi nii ci yàdd àll ñu dimbali ñu ci ñu des seen bakkan ñu teg seen loxo. Loolu daal la ñaan Yàlla. Jërë nga waaw fan la?
Dakar Plus.
Un plus, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin incha Allah.
Ndax lii ngeen def lu baax la. Doomu aadama am jafe-jafe nga wër di wax ngeen ñuy wax seen jafe-jafe ci réew mi neex na. Yal na Yàlla defal leen jàmm. Rajo bi ku ñu ko moom yal na Yàlla ci barke, yal na ci Yàlla teg loxo. Yéen tim li ngeen seetu yal na ci Yàlla jot. Wax dëgg Yàlla loolu rafet la. Wax dëgg Yàlla gi ñëw fii lu mu soree ngeen dox ba ñëw fii. Wax dëgg Yàlla rafet na ko lool lool lool. Bon rajo bi borom directeur beeg yëpp yal na Yàlla may leen fan bu gudd, yal na Yàlla may leen wér gi yaram, yal na Yàlla defal leen jàmm ci barke yoon bi salaam. Loolu laa seen jërëjëf.
Ayca ñi ngi toog ak Abdoulaye Yade moom tam muy frère Omar mi nga xam ne moo génn àddina. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay soxna si.
Maa ngi lay jaale li ñu bokk.
Waaw, sigi sa wàlla. Omar de wax dëgg Yàlla sama rakk la, sama lépp la. Xam naa ne jox nañu cër, alala moom du ko boole kenn. Ñëpp lay nemme ko, ñëpp lay jàpp moom. Moom bàyyiwul kenn kenn moom. Moo tax affaire bi xaw a metti trop. Waaw, bu si amee ndimbalit ak ñi tëdd foofoon moom, ñu xool nu leen dimbaleet ñu jël moom. Wax dëgg Yàlla metti na, metti na. Waaw.
D'accord, sa diggante ak Omar?
Sama diggante Omar moom lépp la moom. Su ma amul woon dépasse sax bu ma ñëwee mu jox ma ko. Mu ne ma demal. Wallahi du caaxaan. Waaw, moo tax tey jii de su ma ko mënoon mu toog fii man di ko mu toog. Waaye nag Yàlla moom Yàlla yóbbu. Waaw, ñu koy ñaanal rek. Waaw, naa ñu koy ñaanal rek. Waaw, ñi si hôpital bi ñu ngi leen di ñaanal Yàlla fëgg seen bopp. Ñu dellu si la nekkaatoon. Waaw, naa ko ñu
Ñaata ngeen des si hôpital bi?
Hôpital bi tey de man xamaguma ñaata fa des nii nii. Waaw, ndax parce que
ñoo xamante ne ñoo fa des te seen ay mbokk lañu.
Waaw, ñooñu suñu mbokk lañu moom.
D'accord.
Waaw, ñun ñëpp daal ñoo bokk moom. Am ñoo xam ne ñoom yaari Dakar lañ dëkk, waaye fii si mbokk yi lanu. Si mbokk yi lanu, waaw. Moom keroog Yàlla moom moo boole mbokk yëpp si oto boobu moom. Waaw.
D'accord, accident fan la ko defee fii wala?
Non, si yoonu Touba bi. Waaw, yoonu Touba bi.
D'accord.
Waaw.
Mu ñàkk ci doomam, ñàkk ci soxnaam, moom tamit bakkanam dem.
Waaw, mooy bakkanam dem si. Waaw, ak sunu beneen doomu baay noonu. Ak ñoo xam ne ñoo bokk dëkk fii, ñoo xam ne benn la noonu. Ñoom it noonu lañ si ñàkkee seen bakkan.
D'accord, massa ñu ngi la koy jaale.
Waaw.
Di ñaan Yàlla jéggal ko.
Amiin, amiin, amiin.
Yéen ñaar amoon ngeen relation boo xamante ni bëri na loo leen daan sekk.
Waaw, Omar moom wax dëgg Yàlla fu mu jógee voyage bu ma ko gisee moom ñëw na ni ma mag. Ma ne ko waa rakk yaa ngi noonu ñu jàmmante, boo amee lu ma jox mu yëkkati jox ma. Wax dëgg Yàlla moom day nemmeeku nit, moom day nemmeeku mbokk sax. Jaamur Yàlla sax da koy nemmeeku. Asamaan nu ñu bokk moom. Sama rakk la ndax sama rakk papa ko jur.
D'accord, boo amoon message booy lancé tamit ci chauffeur yi ñi, parce que mën nañ ne bus la dajel tax accident bi am, boo amoon message boo xam ne moom ngay lancé tamit pour chauffeur yi di bàyyi xel, rawatina événement bu ci mel ni màggal wala gàmmu.
Waaw, xanaa ñuy sóoraale rek di xool ne ñuy dawalee rek pour sàmm sunu bopp, sàmm ñu yab rek, parce que bu nu sañoon moom lii du am. Chauffeur moom bu sañoon ku mu yab moom lan la wàcc si jàmm ak salaam, waaye nag Yàlla ak dogalam bu boobaa bu ñëwee rek ñëw na nun duñ ci mën dara. Waaw, chauffeur yi moom wax dëgg Yàlla maa ngi leen di dénku loolu. Waaw, jërëjëf.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.